Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Jërë ngeen jëf ami internetu B Pro, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ko defee saa su ne, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo génn àdduna, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jug, waaye ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziyaaraat ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Mbokk yi, Ama Baldé def na la nga xamante ni moo di open press am. Gis nañu kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fa. Arrivé bi mu duggee, dugg si na ak waat, dinañ ko waxtaane. Waaye balaa li nga xamante ni moom la def mooy bi muy waxtaan ak presse bi, Ama Baldé si fin bi dafa mujj jooy ne su may waajur jooyaat. Te loolu nag dinañ ko décortiquer tey ak li nga xamante ni moo di forme physique bi Ama Baldé yor, jekk bi mu jekk. Alaaji Buur, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Jërëjëf Doudou, yow itam ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel. Ñu tàmbalee rek fañ naan tàmbalee, mooy di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom yërmande, wàcc ko ci sahabatul kiram, wàcc ko ci ahli baytu rasul gépp. Ñu ñaanal suñu wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla nag fa yërmande suñu borom fekk. Suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi. Ñuy feddal rek suñu njébbal ak suñu yaakaar ci suñu bunt Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Serigne Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal Yàlla ci yéen bu des bi nga xam ne ku dul borom attanu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taawule. Waaye di ndokkeel ak ñaanal borom jotaay bu taaru, doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Muxtaar, ci kanam ci jiital gi ko Yàlla jiital ci kanamu njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ci kanamu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ñaan Yàlla bàyyi ko fi te njaboot gi yàgg di ko gis. Waaye di ndokkeel rek Duudu, góor ga ne woon illaahi kalimatillahi al ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir, ci yéen ju rëy ji mu am ci lislaam, am ko ci réew mi, am ko ci yoon wi, Yàlla bàyyi ko fi moom ak rakkam ak sëñ am di moo di mel mi nga xam ne tey moo toog jotaaw Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziar doomu Cheikhul Xawmi Seydil Babacar Sy, di ndokkeel Cheikh Amadul Muxtaar doomu Seyna Mandione, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mahi alxadimatul umma, di ñaanal waa kër Cheikhul Umar Fuutiyu, xalifa ba Cheikh Bachir, di ziar waa Jaamar, waa Lewna, bàyyiwuñu kenn ba ci l'archevêque de Dakar. Loolu ñu ngi nuyu réew mi yëpp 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 yëpp, di ñaanal waa kër Cheikh Cheikh Sadbu, Yàlla dolli fa yiw, dolli fa yërmande. Di leen nuyu, di nuyu kër gi ñu nekk, di kër ñoom say kër Fatou Doumbia, suñu jigéen, di nuyu képp ku ñu seetaan. Naam buur sonn na, waaye comme ni ngeen koy defee rek, Bu open press jeexee, dañu def benn round up pour décortiquer la communication de Ama. Suba noonu lañ koy defee sur la communication de Franc. Bu ko defee, jox na rendez-vous le jour du combat. Bu ñu bëree ba noppi, ñu toogaat defaat beneen plan de situation ci ak évaluation ci journée bi.
Am na solo nuyoo bi nooy def ak Noël ak Tap Tap Send ak boutique sa waa ji.
Waaw, xam nga, comme d'habitude rek, mooy li ñuy def tey suñ ko mënee, c'est grâce à nos sponsors, di ci jiital waa Noël li. Noël defe naan léegi ñëpp xam nañ ko, di jus bu oyof, jus bu léger, jus bu neex boo xamante ne ku nekk mën na ko jëfandikoo. Noël yi am na ananas, Noël yi am na mango, am na cocktail, Noël yi am na goyave. Donc gars yi fi mu nii fépp lañ koy tas. Man léegi nii sax dañ ciy def ay vidéo di ma ko wan. Waaye ñuy ndokkeel tamit waa Tap Tap Send di transfert money bi nga xamante ne que c'est pour les Sénégalais de la diaspora, di plateforme transfert d'argent boo xam ni am na Wizall, am na Orange Money, am na Wave, am na Western Union, am na Ria. Donc Sénégalais yi jooyatuñu naka la ñuy def bu yónnee suñu xaalis fa la nga xamante ne que moom mooy ci réew ma. Donc Tap Tap Send, waaye ñu ànd ceeg Sam Al Maktoum boutique nekk fii ci rond point Liberté 6, di boutique boo xam ne wax dëgg Yàlla day jaay yu baax yu rafet ci ay babouche, xeeti jàllaabi, xamaam ba ci bépp article boo xamante ne que nit soxla na ko rek. Bu demee Sam Al Maktoum, moo xam ngay jigéen wala xale wala góor, boo fa demee rek incha Allah di nga am du li nga bëgg.
Am na solo sunu partenariat yooyu, foog ñu leen di bëggee, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Waaye Alaaji Bour Gueweul, fi muy dikkee suma waxtaan rek mooy naka nga gisee état de forme ki nga xamante ni moo di Ama Baldé tey?
Doudou, effectivement état Ama Baldé bi man ma gis moom laa gën a d'accord keroog ba muy noonu ci digganteem ak Modou Lo. État de forme physique bi ma gis ci Ama Baldé moom laa gën a d'accord ba mu yoroon ak Gris Bordeaux. Ama Baldé su amee doole du fuqeeral, du pata. Te souvent boo xoolee ces deux derniers combats, bu diggante ak Modou Lo baaxul, bu digganteem ak Gris Bordeaux xaw na tane quoi. En fait il avait fait beaucoup d'efforts, mais forme bii Ama Baldé yor moom laa gëj a gis. Forme bii la yoroon keroog ba muy dajeek Papa Sow, forme bii la daje keroog ba muy dajeek Tapha Tine. Maanaam quand il est athlétique, il se sent dans son corps. Te man loolu laa gëm. Ama Baldé bu amee doole day woyof, Ama Baldé bu amee doole day rakkaaju. Te ni ma ko gisee nag rakkaaju na.
Kon tey 100 mètres bi mu daw.
Non, du waxuma sax 100 mètres bi, du waa Pikine nga dégg ñu naan ko Ama ñëw na, Ama ñëw na, Ama di bañantu. Loolu mooy Pikine. Du dama wax ni Buur ak Fadam combat bi jox nañ ko dayo de, dayo bu rëy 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 sax, te loolu lañ ci bëggoon. Waa Pikine tey ils ont répondu massivement à l'appel de Ama Baldé. Ne woon naa leen Pikine jour open press Ama Baldé mardi, Pikine dina ñëw ku ñu am ak lu ñu am. Nga seen ale Fall ca kaw mu gàtt drapeau Pikine ba. Tey seen naa Pape Sarr, Jules Baldé, képp ku Pikine am, ñoom Alaaji Mbay Dogo. Loolu la Ama Baldé soxla. Tey xaw tuuti open press bi xajul Alassane Djigo. Ama Baldé nag wax na la mu daan wax, te li mu daan wax teggiwu ci yoota.
Mais fi may njëkkee mooy du ma war waa Pikine, insisté na ci kàddu boobu. Bi ko gars yi laajee mu ne du ma war waa Pikine, mooy bii du ma am défaite.
Amul pexe. Doudou, newoon naa la Ama Baldé n'a plus le choix.
Ok.
Il a juré, il a rejuré. Franc taxaw joxor bi leen waa Pikine ne leen sumay fils ngeen, yéen waa Pikine sama noos ngeen, yéen waa Pikine samay beñe dugub ngeen. Ama Baldé doit sauver l'honneur des Pikinois. Doudou, wax naa la ko fii, par A ou par B. Doudou, yaa ngi imaginer Franc mu daan Ama Baldé dimanche, lundi quelle sera la communication de Francky? Lu metti lay doon. Bu boobaa Ama Baldé carrière am ak lambam nan lay demee? Doudou, qu'est-ce qui va se passer? Boobaa Franc dina taxaw ne ko newoon naa leen sama noos ngeen, yéen waa Pikine. Ama seen yow laa doon wax, yow laay waxal, sëqatal nga sa rakk mu ñëw ma duma daan.
Est-ce que xam nga yaa mooy comprendre? Franc dafa am benn communication bu mbëre, benn communication bu con. Franc n'a pas froid aux yeux. Te Ama Baldé ci dernier carton bi ci la mesurer exactement qui est Franc. Ama Baldé n'aime pas la communication de Franc. Modou Lo mi ci dugal làmmiñam. Mais Doudou, est-ce que Franc ki deful erreur?
Ci nag.
Doudou, mënoo nekk ci guerre di ubbi ay front. Franc dafa ubbi front yu bari. Est-ce que jàpp nga ni que Balla Gaye 2 dama noppi?
Da waxal rek li nga bëgg wax.
Ah Doudou.
Waxal ak gars yi, ñu ngi lay seetaan.
Franc dafa joxor bi Ama Baldé, teg ci Boy Niang, teg ci Balla Gaye 2, teg ci Eumeu Sène. Donc nekkatul moom ak Ama Baldé, moom la ak la coalition d'Ama Baldé. Balla Gaye 2 actuellement, Ama Baldé daan Franc, honneuram la. Eumeu Sène actuellement, Ama Baldé daan Franc, honneuram la. Boy Niang 2 actuellement, Ama Baldé daan Franc, honneuram la. Baboy, Ama Baldé daan Franc, honneuram la. Mais si Franc réussit à les battre tous, mooy bés bu daanee Ama Baldé, il a réussi à les battre ñoom ñëpp.
Ak wax ji mu wax yëpp ne man du ma war waa Pikine tey tey buur.
Waaw, moo tax ma la il a l'obligation. Nga xew la Pikine teew, Eumeu Sène teew, Moro di teew, Boy Niang teew, Pikine teew na.
Dégol.
Waxuma sax paa yi sax, mais tey Ama Baldé est le porte-étendard de la ville de Pikine. Il a joué et perdu face à Modou Lo. Modou Lo war a ngemb Franc indi ko le 16. Est-ce que Modou Lo war na mën a ngemb Franc ñëw, Franc yëkkati Ama Baldé duma daan? Est-ce que ça doit se passer comme ça? Ama Baldé bu mu indi émotion, Doudou, wax naa ko waxati ko, bu mu indi maa ko mën, bu ko ay sëriñam déyee ne ko yaa ko mën, attention.
Attention pour mu amaat benn point bu mu laal ne Franc su bëggee nañu mbapat wala su bëggee ñu def li nga xamante ni moo di bëri dóor. Ama dafa mel ni communication bi société mi ngi mel ni stratégie bi mi ngi commencé changer.
Waaw, bataille psychologique lay doon. Xam nga dul nee naa la Franc yaram bi dafa màndi ci bëre. Jàpp ma ni Ama Baldé dina bëre ak Franc lu wees 1 minute 30. La ma waxoon laay waxaat te loolu laa gëm. Ama Baldé sait très bien que ni que Franc, tous ses avantages ci làmb ji mu ngi reposé wu sur la lutte simple, ci contact bi wala soit que ci bëre ak xeex. Franc dafay jéem a aborder le même stratégie que Modou Lo. Doudou, bàyyi xel lii ma wax te boo yoree bi nga bind ko. Mooy Franc bés bu ko Ama Baldé gëddee dana reculer pour mieux sauter sur Ama Baldé. Te Ama Baldé n'a pas le droit à l'erreur. Mooy bés bu gëddee Franc, Franc arrêt na taxaw bu màmm. Du yaa ngi dégg buur? Mooy waru ko gëdd mu arrière teg ñaari pàcc ginnaaw nga ni bàyyi ma daw dàq ko. Ama Baldé bés boo gisee mu gëdd Franc, Franc reculer, mu daw topp ko, Franc da koy daan.
Franc bu ko gëddee mu reculer moom.
Waaw, non, Ama Baldé du reculer, bokkul ci maninam. Xëy na combat contre Gris Bordeaux, effectivement am na benn discipline tactique face à Gris Bordeaux. Loolu ñun ñëpp ko remarqué, parce que keroog boo amul woon benn discipline tactique, Gris Bordeaux mën na ko juumloo, parce que keroog Gris Bordeaux était décidé. Donc Franc ci li ko Modou Lo indiloon ba daan ko, day jéem a commettre loo Ama Baldé ses mêmes erreurs, parce que mu ngi commencé sentir Ama Baldé jël na combat bi def ko ci xolam. Mooy waat na waataat, yéen waa Pikine duma leen kii, billahi barke Serigne Sall dama koy daan jooyaat. Il a le droit, mooy que du ma ni pression la, Ndax ñu ci bëri ñu ngi naan est-ce que ñëw Balla Gaye ak Eumeu Sène du pression ci moom, mais pour man jàpp ma ni que Ama Baldé fi mu toll ci làmb warati na mën a am pression ci adversaire bu mu mën a doon. Ama Baldé bu fekkee ni que mënatul gérer boppam ci làmb ba heure bi, ce n'est plus la peine, ndax bëri na bés bu mag bu ne boo xalaat ci àdduna bëri na ko. Maintenant li ko dese mooy mu honoré waa Pikine. Nan lay honoré waa Pikine? Jotagul ci Modou Lo, jot na ci Franc, na jàpp Franc duma daan. Man loolu laa gëm, mais ça sera du un combat très difficile parce que tension bi ci combat yi dafa, combat bi dafa jub ba pare. Benn combat defante la, benn combat gox la, combat bu ñaari mbër yi xiifante. Ama Baldé jàpp na ni que Francky dafa manqué de respect Balla Gaye de muy magam, manqué de respect Eumeu Sène mi magam. Loolu bokk na ci li tax mu jël moom Francky. Waaye Doudou, fan la Ama Baldé teg daan Gris Bordeaux léegi toog fi mu toog nañ ma jox Francky? Est-ce que parewu ko? Lu louche la. En tout cas Ama Baldé diis na ci combat bi Doudou. Man xaw ma est-ce que li may seetlu gaañee ngi koy seetlu, est-ce que li may gis gaañee ngi koy gis. Ama Baldé il est très déterminé Doudou, il est très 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 déterminé Doudou. Ama Baldé bu ko Franc daane, gëm naa ni làmbam dana yàqu ci lu bare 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 bare. Ama Baldé au début il minimise les enjeux de ce combat là, mais gëm na ni ko combat bi nekkatul man ak Francky, man ak Modou Lo la. Nekkatul man ak Francky, Francky la ak Balla Gaye 2. Nekkatul man ak Francky, Francky la ak Eumeu Sène. Maintenant ku ci nekk ci ñoom ñaar da nga bëgg a fay bor. Ama Baldé bu mënta am xaaf ak mbëlle dina jéem a am xaaf, mooy jéem a daan Francky. Francky ñetti saam la soxla. Moo tax keroog ku ci wax mooy la booy ñëw la 16 indaaleel ngemb. Loolu mooy faale ma leen. Loolu mooy yéen bu ma dajeek yéen la 16 du keroog Balla Gaye de dafa mer ba bu muy ñibbi mu dee. Francky changé wul dara ci la muy wax. Te xaaral ba suba open press Francky da nga gis Parcelle dajale uni comme un seul homme, but ba but, unité 1 ba 26. Te da lay wóor ni yaa Usaama suba day gunge si Francky, munoo ci dara dara Doudou. Da lay wóor ni Talfa di nga ko fa gis Doudou. Ñang baalo est-ce que sax du ca du ko ñambaan Doudou. Ana ñoom Anaconda ah Doudou, Parcelle suba dafa yëngu. Mais en tout cas waa Pikine, félicitations waa Pikine Doudou. Yow gis nga mobilisation ba vraiment Pikine noonu lañ leen xamee.
Am na solo. Defe naa ne cukkooti na ndax mbokk yi ñu ngi ko doon xaar sax. Léegi dañ doon may ñaari ñoom ñaar ñëpp def open press ñu door a yeggali. Waaye léegi ku si def open press ci guddi gi dañ lay may li nga xamante ne mooy état de forme ñaari mbër yi ak seen kàddu yi ñu yëkkati. Waaye Alaaji Buur, benn question balaa ñoo daaneel. Ama Baldé mi ngi bëre combat boo xamante ne digganteem ak Modou Xarañ Lo, ñenn ñi dañu ne woon dafa blessé. Moo tax est-ce que tey ni mu abordé wee combat am ak ki nga xamante ne moo di Modou Xarañ Lo, sa fit wa, sa jom ba, sa nekk ndaanaan ba, est-ce que bu ko abordé wee ak ki nga xamante ne moo di Franc su boobaa du juum?
Waaw, moo tax ma ne la amul droit gëdd Franc, Franc reculer mu daw dàq ko. Modou Lo a abordé la même stratégie te avant mu koy abordé daf ko wax. Mooy bi nga ko tegalee Boy Niang de tegal ko Ama ne ko ku ci dàq bëre. Leen Ama Baldé moo gën a neex a bëreel ndax day màmm ba nga daan koo pare te du xam li xew. Moo tax bi ko Ama gëddee moom Modou Lo dafa def li mu mës a def, mooy dóor deux pas ci ginnaaw, Ama daw dàq ko, ñu daje.
Bu yaay esté lu garaaw.
Waaw.
Ci Ama Baldé.
Xool stratégie boobu la Franc di indi, mooy bu Ama mammee décollé da koy dóoral deux pas ba trois pas ci ginnaaw, la fay xew dana bett waa Pikine. Donc conseillé wu ma ko loolu. Ama Baldé cette fois-ci même buy dem na dem ci lu sûr, ci lu leer. Dëgg la ileeri gumba la wala dana ko bàyyi sa manin daanu, Waaye bés bu ne dafa am nuñ koy aborder. Bés bi a une importance capitale ci carrière Franc. Benn importance bu capitale ci waa Parcelle. Lu benn enjeu la. Doudou lay sottal diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2 sax ci combat bi dimanche bi lay jógee.
Ok, am na solo. Waaye du ma tëj te du ma la laaj sa xarit bi Pimpi génn na def sortie. Yéen ñaar seen combat nag war na mën a taxaw.
Maam Pimpi. Waaw.
Wala bu ngeen di dem ziyaara ji ca Kaaba ga, Aziz Ndiaye na si boole ki nga xamante ne moo di Mam Pimpi, ndax Pimpi mi ngi doxal làmbu Alaaji Buur Géwël. Pimpi, dégg nga li mu la wax?
Waaw, def ko lu neex la, dafa yàkkamti rek. Man dama ko cokkaas rek. Dama ne ko maam Pimpi na bàyyi ba ñu ba dimanche ba combat bi passé ñu commencé hostilité yi. Man keeruma loolu, man ak moom ñoo yem. Man lu ma boo yooyu, man di xëy mag Pimpi di jokkor maajoor jokkor leer mooy li ma dàqal ci àddina, ndax dafay neexal sama yëf nag. Yow tamit nag doonu nga xëy wax ci Pimpi, xëy suba Ousseyn dem jël ko mu waxal ci yow, mais loolu dafa neex. Loolu da ngay exister sax, da ngay Waaw, non, tu Paul Mbalit waaye garaawul.
Mais est-ce que dégg nga lu mu la tuddee? Waaw.
Man naa nekk kii ba nu mu tudd mbëbës, amul problème.
Pimpi nee na yaay Polu mbalit.
Ma ne naa nekk mbëbës ke Pipi.
Waxo. Waaw.
Man duma Paul Mbalit, may mbëbës. May wax mu naan ma pa bu ñàkk fayda. Pimpi juddu 1962, barki Rasulaay moo mag.
Pimpi moo la mag.
Te amul jabar, amul doom.
Non, bàyyil Pimpi nag buur.
Seen kër sax amu fa néeg.
Non, bàyyil.
Barki Yàlla, kaw terrasse lay fanaan.
Buur, bàyyil Pimpi nag. Yaa ngi tooñ Pimpi de.
Mais du xoolal Pipi tamit.
Pimpi nee na xam na fi nga dëkk garaam kër gi nga dëkk.
Waaw, nee na man fi ma dëkk xaw ma ne mu demee. Ma ne ko Pimpi yàq nga loolu, keeruma loolu.
Ah.
Amul jabar, amul doom, amul gel bu assuré, amul néeg. Pipi ci kaw terrasse bi lay fanaan. La ma waxoon la xewoon section recherche, loola ko metti. Bi yoon su may ñëwaat ay vidéo laay indi.
Mais non, moom nee na loolu amul nag Alaaji Buur.
Ah Doudou, yow xam nga ne man maa raw Al Jazeera.
Ah, mais moom nee na amul.
Doudou, man fu ne laa jëlee ay image tamit nag.
Ah, yow def yaa info.
Ah
Mais Aziz Ndiaye na ko yóbbaale ma mekk.
non, Pimpi xajul Màkka.
Non, yóbbu leen ko mu def umra, mu ànd ak yéen tamit.
Non, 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 bu ñu demee Umra dañ fay xeex. Umra bés ñu àndee Màkk.
Yow Buur Géwël, yow ak Pimpi bu ngeen àndee màkk da ngeen fay xeex.
Barke Yàlla, ca Kaaba ga la ñuy xeexee.
Si rasulillahi demoo leen fa lu dul jàmm Yàlla ngeen da ngeen fay xeex.
Waaye damay cookeeg moom ba pare.
Non, waxal ak Pimpi.
Wala soit que ñu wàcc ñu fii aéroport Diass bii, ñu mosante ba noppi soog a embarqué. Kon maag Fadam néewal ko doole aller retour.
Ah, yow tamit da ngeen ko bëgg sax.
Barke Yàlla, kon dinañ ko néewal doole. Ah mais Aziz loolu war a def nag quoi. Aziz dafa waroon boole Pipi ci kii bi nag.
Waaw. Aziz bilaay waxoo.
Aziz Ndiaye, Aziz naam Pimpi sax lislaamam yeggul foofu.
Waaw. Buur, bàyyil nag tooñ.
Man li ma bëgg, non, man bëgguma sax Aziz yóbbu.
Mais bàyyil Pimpi. Man Pimpi sama sopp, man maa ko bëgg.
Waa d'accord, Pimpi mënul dem umra. Man li may ñaan Aziz, nañ ma toppatool ay mbiru Pimpi, yóbbu ko États-Unis wala ñu yóbbu ko Canada.
Waaw. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu moom lu may ñaan la sama biir xol. Wóor na Cheikhul Khadim.
Cofeel boobu nga am. Ndeysaan.
Comme Abdou Aziz Ndiaye defal nañ ñun teraanga ji, yóbbu ñu umra, na jël maam Pimpi yóbbu ko États-Unis wala mu yóbbu ko Canada. Loolu man dama koy ñaan Abdou Aziz, ndax Pimpi ngi jëm mag.
Ndeysaan.
Te boo naree jëm mag, amoo jabar, amoo doom tamit dafa metti. Pimpi li tax muy mer nit ñi dañ koy comprendre. Pimpi dafa wéet, dafa wéet, il est seul. Donc Abdou Aziz Ndiaye dimbalin ci Pimpi, sama xarit la nag, mais kon buy demee dañuy bàyyi ba combat ñoom Siteu bi jeex ak Balla Gaye, ndax damaa soxla Pimpi, ndax dañuy xëy di ko ping pong bi demee fii ñëw.
Ak Balla Gaye. Ok. Ndeysaan. Am na solo. Buur, looy tàggoo?
Waaw, di béggee ñëpp. Waa Doudou, comme d'habitude rek, ah di wax ne dinañ jël si waat suba ci diggante ci open press Franck bi, ah bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Après nag ànd ak ñoom Doudou, ñoom seen ak dem làmb ji. Doudou, gaa yi xaar sa direct bi. Doudou,
Waaw.
sa direct bi Zé ngay àndal sa copain,
Buntu esat incha allah.
da ngay ànd ak Zé sa xarit.
Incha allah maay buntu esat buur.
Mais Doudou, Zé sa xarit la.
Jërë ngeen jëf am yi ñu doon topp sur Bprod, amati nañu mbégte ak contentement comme ni nga koy defee saa su ne. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, di ziyaaraat ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Mbokk yi, Aline Thiaw suñu tailleur bi, ñoo ngi koy ñaanal jàmm, mi ngi suivre li nga xamante ni moo di émission bi. Cheikh Biram Séri Fa moom it mi ngi koy suivre. Waa Alaya ba nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, ñoom it ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ñaanal, di leen jox dig daje ba beneen incha allah. Jërë ngeen jëf.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.